Fidèle internaute, dalaat leen ak jàmm ci Sans Limites TV. Ñu daal ci dooree suñu récap bi ak titre yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës tey. Bokk na ci Khady Tall, ex épouse de Pape Diouf, divorcée depuis 1994, mu daal di wax rek: "Mais il m'a toujours soutenu." Ba tey ci feebar bi nga xamante ni moom moo di coronavirus, le cas positif au GFM sort du bois et dévoile enfin son identité et fait une grosse confidence sur les derniers instants de Pape Diouf. Un ministre du gouvernement de Macky Sall en contact avec un cas positif, Walf lâche une bombe sur le palais. Coronavirus, les quartiers les plus touchés à Dakar. Ba tey ci coronavirus, téléthon de la TFM, 790 millions promis à 120 millions, où sont passés ces bienfaiteurs du petit écran? Covid-19 à Touba, une bonne nouvelle, des patients déclarés guéris. Lavage mortuaire, cette décision de l'imam ratib de la mosquée de Sacré-Cœur qui secoue les réseaux sociaux. Les feuilles de Nima peuvent-elles remplacer la chloroquine? L'annonce du professeur Alioune Dior Fall éteint définitivement la polémique. L'émigré testé positif au Covid-19 et qui s'était échappé de son isolement à la caserne Samba Diéry Diallo a contaminé quatre de ses proches. Lutte contre le coronavirus, voici la contribution à millions de Ahmed Khalifa Niass. Omaro se réconcilie avec El Hadji Ndiaye de la 2STV et clash les seytaane. Ñu daal di dikkal ak yaatal, chers internautes, ci li nga xam ne moom moo gën a fës tey ci actualité bi. Bokk na ci Khady Tall mi nga xamante ni moom moo nekkoon ex épouse de Pape Diouf, mu daal di divorcé woon depuis 1994, daal di def ay témoignages yoo xamante ni daw na yoram lool, mu daal di touché ñu bare bare bari. Moom madame Khady Tall moom nag nekk ex épouse du défunt Pape Diouf, daal di nay indi ay témoignages ci ki nga xamante ni moom moo di ancien époux am, ñu gën ko xam ci Pape Diouf. Moom nag lu mu xam rek, nee na Pape Diouf a toujours été un grand apport pour moi et son fils, ndax nee na Yàlla benn bant rek la leen dégg, waaye boobu ba léegi loxoom musul jug ci moom, te loxoom tamit musul jug ci ki nga xamante ni moom moo di doomam boobu. Elle a retenu de lui, lu mu jàpp si moom rek, nee na c'était un homme bien, à la fois généreux et utile pour son pays ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam ak ay xaritam, ba ci sax ay jege ñaaleem. Moom loolu la daal ci indi, mu nekk ay témoignages yu daw yaram. Le cas positif bi nga xamante ni dañ ko signalé woon fële na la ca groupe Futurs Médias, mu mel ni rek daati nañuy fësal ki nga xamante ni moom la, mu nekk benn journaliste boo xamante ni moom le fait que mu génn sax dévoilé bokk na ci décès ki nga xamante ni moom moo di Pape Diouf. Ci lay génn di def ay révélation, ndax nee na moom si boppam jot naa jokkoo ak ki nga xamante ni moom moo di Pape Diouf. Kooku nag mi ngi wuyoo ci turu Bakary Cissé, journaliste sportif et rédacteur en chef du quotidien Record du groupe Futurs Médias. Moom nag moom moo daati xamle que ni jot naa déggante ak ki nga xamante ni moom moo di Pape Diouf bi ñu ko testé, mu daal ci am li nga xamante ni moom moo di feebar boobu noonu di Covid 19. Daf ko daal ci envoyé benn message rek jeudi dernier di ko souhaiter prompt rétablissement. Moom la loolu la daal ci xam ne di wax que ni moom tamit dafa am benn angine boo xam ne mi ngi koy compliquer la vie, bañ na sax ba dafa war a bëgg na sax dem defi li nga xamante ni moom moo di test boobu noonu pour xool ndax feebar bi la am waaw wala déet. Raconte Bakary Cissé et craque et fond en larmes ki nga xamante ni moom moo di Pape Diouf ba muy jokkoo ak moom. Waaye ba mu demee rek ñu def test boobu noonu, mu daal ci nekk positif, dafa rek wax ñu transféré ko fële nga xamante ni moom moo di Diamniadio, daam bi nga xamante ni moom moo ko doon suivre foofu noonu, parce que dafa bëgg a retrouver son fils bi nga xamante ni moom moo di Bakary Cissé foofu, mu mën a waxtaan ak moom ci cadre li nga xamante ni moom moo di football. Un ministre du gouvernement de Macky Sall bi nga xamante ni dañu wax dafa nekk en contact avec un cas positif, mu mel ni rek Walf Quotidien ci boppam ñoom ñoo ko daati fësal, ndax le ministre des Sports Matar Ba lañ ci tabb. Ñu ni dafa nekkoon ci benn salle boo xamante ni dañ fa organiser woon ab ndaje pour waxtaan, xool solution yan lañ mën a apporter gouvernement bi, ñoom ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllu sport, pour rek ñu mën a jàppale gouvernement bi ci xeex boobu nga xamante ni moom la ñuy xeex coronavirus bi. Le 17 mars dernier la woon. Mu mel ni rek am na benn cas positif boo xam ne moo fa nekkoon, muy kooku nga xamante ni moom moo di Bakary Cissé. Dañ wax moom moo nekk groupe Futurs Médias, ndax teewoon na ci li nga xamante ni moom moo di ndaje boobu noonu. Mu mel ni rek am na ay acteurs yoo xamante ni yu bari ñoo ngi fa woon, ñoo Xam ne ñoo ngi ci làmb ji ak yeneen sport yi rek, bokkoon nañ ca daje boobu noonu pour trouver solution mën a xeex li nga xamante ni moom moo di jàngoro coronavirus boobu noonu. Waaye leneen li ci fësaat bokk na ci Walf Quotidien yi nga xamante ni dañoo jot a joindre ki nga xamante ni moom moo di le ministre, joint par téléphone ki nga xamante ni moom moo di le ministre Matar Ba. Moom mu daati dédramatiser li nga xamante ni moom la ñu wax ci digganteem ak kooku nga xamante ni moom moo di cas positif boobu, ndax nee na être en contact avec quelqu'un, c'est être à ses côtés, lui serrer la main. Ce n'est pas parce que j'aperçois quelqu'un là-bas que je suis en contact avec lui. Ndax nee na amuloon entassement seen diggante, amuloon dara. Waaye même bu fekkee sax moo ngi woon ci salle bi, jigewu ko te joxu ko li nga xamante ni moom moo di loxo benn yoon. Mu mel ni rek askan wi d'accorduñ ci wax jooju nga xamante ni moom la Matar Ba daal ci wax waa Walf Quotidien, parce que nee nañ pourtant ailleurs fu mel ni Allemagne rek, lorsque ki nga xamante ni moom moo di chancelière bi Angela Merkel dafa nekkoon en contact ak benn médecin testé positif, dafa def boppam rek en quarantaine. Mais pourquoi pas au Sénégal ñu daal di gis ki nga xamante ni moom moo di Boun Abdallah Dionne, encore moins ki nga xamante ni moom moo di Matar Ba, ñu jugé inutile li nga xamante ni moom moo di prendre part au conseil des ministres pour ne pas exposer leurs collègues. Loolu la Walf Quotidien daal ci xamle. Ba tey rek ci feebaru coronavirus bi, bokk na ci les quartiers les plus touchés de Dakar. Mu mel ni Dakar Ouest am na 52 cas, Dakar Sud tamit daal di nay am 28 cas. Mu mel ni rek Dakar Ouest, boo xoolee Mermoz la, Sacré-Cœur, Ouakam, Ngor ak Yoff. Dakar Sud moo jàppandi côté Colobane, Fass, Gueule Tapée, Médina, Gorée ak Plateau. Mu ñu fàttali leen rek ni leen Sénégal moo ngi toll ci 143 cas du coronavirus. Démb la ñu enregistré seen premier décès, muy ki nga xamante ni moom moo di Pape Diouf. Di mastawu bépp famille Diouf, di leen jébal suñu njaal, Yàlla xare ko àjjana firdawsi ya gën a kawe. Dañuy daal di dugg ak yéen ci téléthon bi nga xamante ni commencé naa secouer tamit réseaux sociaux yi, ndax waa Télé Futurs Médias ci boppam ñoom ñoo ko amaloon. Mu mel ni rek dañoo promettre woon 790 millions yoo xamante ni ca téléthon ba la woon, waaye rek ñi ngi empoché li nga xamante ni moom moo di 120 millions. Ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mboup moom moo ko jébal ministre des finances ak ki nga xamante ni ànd ci ak Abdoulaye Daouda Diallo, le patron de la CCBM, était en compagnie aussi de Ilimane Lam ak ki nga xamante ni moom moo di Aziz Ndiaye. Waaye rek mu mel ni 120 millions la ñu jébal ministère des finances que 790 millions yi nga xamante ni moom la ñu waxoon ca téléthon ba. Ba tey ci Covid 19 bi la ñuy daal di des ak yéen. Une très bonne nouvelle bàyyeeko fële na la ca diwaanu Touba. Mu mel ni longtemps épicentre du Covid 19 avant que Dakar n'inverse la tendance, Touba mi ngi commencé di enregistrer ay cas yu abondante, ndaxte commencé nañ am ay cas yoo xamante ni ñoo ngi leen di faj foofu noonu ba ñu wér. Mu toll ci lu mel ni rek 9 yoo xamante ni sur 19 malades jot nañ ci daati mucc ci feebar boobu nga xamante ni moom moo di Covid 19. Lavage mortuaire bi nga xamante ni moom la ñu war a def ki nga xamante ni moom moo di Pape Diouf, mu mel ni rek imam ratiba de la mosquée de Sacré-Cœur moom daati na ci génn ni instant bi nii, moment bi ñu toll, mu mel ni rek beneen cas particulier la ci kaaw ki nga xamante ni moom moo di Pape Diouf, ndax bu fekkee avis expert yi en la matière qui doit être tenu en compte, dañoo avéré que ni la dépouille peut susciter des contaminations, on doit procéder au plan B. Moom nag plan B bi mu digle, nee na dañ ko war a def li nga xamante ni moom moo di ablution pulvérable, maanaam ñu gën koo xam ci tiim en wolof. Moom loolu la daa ci xamle. Les feuilles de niima yi nga xamante ni dañoo wax que ni mën naa remplacer garab googu noonu di chloroquine pour te def traitement wu coronavirus bi, mu mel ni rek le professeur Alioune Dior daati na ci indi ay leeral bu baax a baax. Moom professeur Alioune Dior Fall, agrégé en pharmacognosie et botanique à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, mu daati def ay affirmation ci feuille de niima yooyu nga xamante ni communément appelé neem en wolof. Nee na contenir li nga xamante ni moom moo di chloroquine, encore moins de la quinine. Mu daati poursuivre ay déclaration rek ni l'utilisation abusive de ce niima pour la population sénégalaise mën naa fragiliser li nga xamante ni moom moo di organisme humain ba daati koy causer ay dommages yoo xamante ni du xam fan lay yem. Donc rek mi ngi dànkaafu askan wi pour ñu tey bu baax a baax ci garabu niim yooyu nga xam ne nee na mën naa faj lii di coronavirus. Mu mel ni émigré boobu nga xam ne dañ ko testé woon positif fële na le ca diwaanu caserne Samba Diéry Diallo, mu daati rëcc. Moom nag daati nay Contaminé quatre de ses proches. Mu nekk loo xamante ni askan wi yëpp ñoo ngi koy ñaawlu. Dañ ko testé, mu nekk positif, mu daati daw. Moom nag contaminé na quatre yoo xamante ni ay proches am la, quatre membres de son entourage direct, dont son épouse et son bébé. Résultat yi mi ngi génn tey ci mercredi bi. District sanitaire de Pikine ci boppam ñoom ñoo ko daal ci xamle, daa ci totaliser li nga xamante ni moom moo di cas patient yu ñu am foofu noonu ci coronavirus bi. Lutte contre le coronavirus, mu mel ni rek ki nga xamante ni moom moo di Ahmed Khalifa Niass ak ay mbokkam daati nañ def partition bu am solo solo yoo xamante ni comme promettre nañ ko fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Kaolack, établir ay sites yoo xamante ni fa la ñuy def li nga xamante ni moom moo di nit ñi pour ñu daati mën a def rek ay test pour xool population bi ñi ci am li nga xamante ni moom moo di jàngoro jooju di coronavirus ak ñi ko ci amul. Def ay don tamit li nga xamante ni moom moo di wàllum lekk ba ci wàllum naan, ba pare daati jébbal li nga xamante ni moom moo di 100 millions francs CFA rek pour ñu def ko ay tranche, 10 millions pour faire face à des dépenses diverses, notamment pour bu ñu waree jënd ay garab, nourriture wala ay lal wala fayu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di personnel ba fay nekk volontaire di jàppale askan wa yeewoo ca diwaanu Kaolack. Mu mel ni rek ki nga xamante ni moom moo di Omaro, ñu gëjoon ko gis lool, mu daal ci génn fële na la ca 2STV. Digganteem ak El Hadji Ndiaye dafa amoon ay ñagas-ñagas, waaye dafa mel ni rek tout est dans l'ordre maintenant, ba mu génn ci ab vidéo rek di ko xamle, di dànkaafu aussi seytaane yi nga xamante ni ñoom ñoo doxoon ci digganteem ak El Hadji Ndiaye ak ki nga xamante ni moom moo di soxnaam soosu di Mariam Ndiaye, ndax nee na boo xoolee El Hadji Ndiaye mooy papa yi ñëpp, te kii di Mariam Ndiaye tamit moom moo di yaayu ñëpp. Moom Omaro loolu la daal di xamle ci vidéo bi mu def. Internet sanslimitesn.com, lii lañ leen indiloon seen récap bi nga xamante ni li ci gën a fës ci actualité daan nañ leen koy jukkil, di leen joxaat dig daje suba ak yeneen information. Merci et restez sur Sans Limites TV.